Ne Ousmane Sonko bëggul xeetu pulaar, te pulaar yooyu mu bëggul, bëgguñu Ousmane Sonko désormais Ousmane Sonko être une personne non grata à Agnam. Léegi nag waa
Gars yi, déglu leen li kii di wax, wax ju ñaaw ji muy wax, wax ju bon ji mu bëggal yéene Sénégal. Kii yéene wut jàmm Sénégal tellement bis bu bëggee yee ji nga xam ni moo di pël yi affaire Farba Ngom bu ko def affaire pël, mu nekk lu doy waar loo xam ne état bi daf cee waaj war a gaaw jóg, parce que lii doy na waar trop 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 trop. Nañ déglu waa ji li mu wax rek. Abonné, like tey partagé, ñu digtal la ko te ñëwaat.
Farba Ngom wax ne Ousmane Sonko bëggul xeetu pulaar, te pulaar yooyu mu bëggul, bëgguñu Ousmane Sonko désormais Ousmane Sonko être une personne non grata à Agnam. Léegi nag waa Ziguinchor, comme seen bakkan lañ ci tegoon, ñun suñu eggee ay armeel la ñuy dem gasi ji, bàmmeel yu bëri rangale ko, dëkk bu nekk armée la, ndax buñ commencé combat bi, góor du ñibbi, ku dee jigéen ñi imaam jullee la, jigéen ñi suul, fa lañ jëm. Bu taaluñu Auchan, taaluñu BRT, lakkuñu gendarmerie, defuñu dara. Askanu Fuuta ñooy jàkkaarloog Ousmane Sonko. Su jëlee armée nation, jël police ak gendarmerie, bëgg a massacrer askanu pël. Maa ngi wax ne képp koo xam ne enseignant nga wala médecin wala dañ la fa affecté, bu fekkee dañoo bëgg a jaay doole Farba, na nga génn territoire Fuuta yépp bandu fa. Te bu combat bi xeexee, indépendance la ñuy laaj. Ñun daañu romb sax xeex, mais indépendance la ñuy laaj.
Ah, di mujj naa nar naa nar naa ëpp doole di ah.
Suñu bakkan lañ ci teg, suñu bakkan. Suñu bakkan. Léegi nag loolu moo waraloon.
Nar naa ëpp doole di na dox leen ci ndox mu sedd waay.
Waaw, lii nag maa ngi alerté le ministre de la justice, di alerté le ministre de l'intérieur ak le ministre forces armées. Ñoom ñi nga xam ne suba altine ñoo war a réunion ak Diomaye, réunion sécuritaire aux généraux yi ñoo koy def, ministre de forces armées, ministre de l'intérieur ak ministre de forces armées. Rapport bu am da ngay def. Képp ko xool commentaire YouTube, xool commentaire Facebook, xool commentaire Instagram, gis joolaa yi di bind naan yéen tukulóor yi da ngeen a ragal, doo leen dara. Ñun Ousmane Sonko dañ ko téye woon, daa tooñoon, waaye suñ bakkan la ci tegoon. Yéen Fuutanke ay tapet ngeen. Waxe joolaa yooyu gonfale na tukulóor yi ba ñu xam ne seeni maam njàmbaar gañ nekkoon, daas nañ seeni jaasi ak seeni fetal, fas yéenee jàkkaarloo ña fa Ousmane Sonko di yebal.
Déet waay, déet waay, déet waay. Ablaye.
Bañ na waa Fuuta arrêté suñuy procès, waaye armée bi ku fa nekkoon ndomba tànk doon ab tukulóor, Kandé da ko faa jële, parce que daa ñëw raxas Casamance, jële fa 26 base rebelle di ab pël. Su Ousmane Sonko ñëw jëlee ko fa parce que bëggul pël yi. Administration bi comme ci gis ngay pël, doo am promotion. Bëgg dem bu Tunkara Amérique yaa ngi koy dégg, nee na directeur boor dàq na koo xam ne ab tukulóor la, moo tax mu dàq ko, waaye da ko dàq bàyyi ñu doog a xam ne Pastef. Waaw, lii Kaliphone du firnde yu leer ci Ousmane Sonko bëggul waa Fuuta, bëggul. Léegi nag mu ne yéen dama koy tàmbalee ci seen dignitaires yi, jàpp leen dugal leen ci biir kaso bi. West Africa dama koy arrêté ndax Arona Ndiaye ci actionnaire machine terre la bokk. Damay jàpp Farba Ngom dugal ci biir kaso bi. Bu dee état daa am doole, état ëppul doole peuple. Ñun xeexloo wuñ kenn ku ñu soutenir nag ci combat bi. État du Sénégal nar a massacrer ji askanu pël ca Fuuta. Bu Sénégal yëpp toogee di seetaan, xalifa généraux yi toog di seetaan, armée bi nangu ko ak lépp nangu ko, Occident international yi daañ demandé indépendance, woo Poutine mu ñëw jàppale ñu, woo de est-ce que Occident yëpp ñu ñëw jàppale ñu.
Ah.
Ubbi jihaad
Li mbaa dina jur jàmm waay, mbaa xeexu Farba bi xanaa lii nag lii ma nag mooy ma ba Sénégal duñ ko séddoo benn yoon.
Ah.
Ah, bu Haalpulaar yi waxee ni nga waxee de moom jàmm du am nag.
Bu tàmbalee àpp nañ ko ba ci indépendance.
Mais kàddu gi ngay yëkkati, est-ce que mbokk Fuutankay kàddu gi lañu wax?
Ñoo man ñoo yem benn kàddu. Xam nga lu tax? Buñ ñu invité ci live yi, dañ naan Ablaye Ndiaye, yow dégg nga pulaar, dégg nga olof, te yow maîtriser nga siise yi.
Ah.
Dem ci communication bi, yow Ablaye Ndiaye, yow Abdoul Aziz Diop ak Baye Niass Ba. Am na ñeneen ñoo xam ne dégg nañ pulaar, ñooñu nañuy wax ci communication pulaar. Mais lii ma lay wax, du Farba Ngom moo def appel à insurrection, du Farba Ngom moo ba Farba Ngom. Ñun collectif bi nga xam ne ñooy téye Farba Ngom 2009, 2006 ba muy ànd ak Abdou Macky Sall, ànd ak moom 2009 ba tey jii ci pouvoir, ñun ñooñu Farba Ngom doon jël 800 personnes yuy liggéey, defaloon 200 personnes c'est wutaloon ay aide sociale lu toll ci 1000 personnes, 2000 personnes yooyu ñoom ne ñooy ñëw devant ñi nga xam ne defal nañ leen di hôpital, defal leen di école, defal leen di lycée, defal leen di collège.
Ñoom ñoo ñëw ne seen bakkan la ñëw teg ci kanam. Département de Ranérou lay tàmbalee.
Lii ni nga koy waxee nii, bu dee noonu la nar a demee Sénégal gi du développé de.
Kaliphone Farba la njëkk a wax ne lii am ci Sénégal histoire dina ko bind.
Ah.
Dégg nga ko keroog. Dama ne Kaliphone laa wax. Dégg nga Farba ne lii am ci Sénégal histoire dina ko bind.
Ah waay, woote leen jàmm waay.
Ñun jëluñu ñaar dërëm état du Sénégal. Xaalis bu jógee trésor public mës ta dem ci compte Farba Ngom.
Ah.
Waaye rapport CENTIF bu ne am na ay xaalis yu jaa yu dugg ci ay compte jëm ci compte. Ca biir 40 ca 43 dossiers yi am na ca boo xam ne financement terroriste lay dox. Te financement terroriste boobu ñi ñu ko jiiñoon mooy waa Pastef, ndax boobu leer na. Ana yeneen rapport yi?
Kan moo wax kan moo wax loolu? Daa am ñu wax loolu ci mbir mi.
Si rapport bi.
Ñu ne financement terroriste.
Bokk na ci.
Ah, nooy nekkee si nguur nag di financer terroriste tamit?
Waaw, loolu amul fenn. Lii ma lay wax Kaliphone, bu la neexee invité Abdou Aziz Diop, bu la neexee invité keneen.
Ku wax loolu?
Dama ne fi ñu jëm Farba Ngom moom kenn du ko taxañ yóbbu comme Samuel Sarr. Lat Diop waa Géejawaay ñoo mën a toog, Lat Diop yow seen ASC ba jël àllam di ko def Géejawaay, ñu jàpp Géejawaay, waa Lat Diop toog di xool. Ci tey te Sonko jëliwul corrompeur bi, jàpp giñ korom. Bu doon ñun la ci Farba dañ naan la jëli ko, 72 heures lañ lay may pour nga jëli ko. Parce que boo defee mandat international, Interpol mën naa dugg, parce que waa ji amul nationalité foofu, nationalité Sénégal am, dëkk bu mu nekk mën nañ ko indi ci réew mi. Parce que daa sàcc àllu Sénégal ne dama cee ger Lat Diop, ñu jël Lat Diop dugal ci kaso bi, bàyyi sàcc ba te mu dem yoon. Jàpp Samuel Sarr ba rapport ci génn.
Ah, kon daal kon daal kon daal lu mu leen ko jaral rek jaral na leen ko.
Kaliphone, man dama ne képp ku may gis ci internet bi, bu ma la ko waxee nag, man surtout Sara Ndiaye Ndiaye la.
Ah, mais Ablaye nag xanaa daa am gàllaaj boy testé.
Li may wax Ousmane Sonko de man ah Kaliphone,
Ah, kàddu yi dafa garaaw de.
Kaliphone, dama ne Ousmane Sonko, dama ne li may wax nii, dama ne yow ñaan naa ko ñaan dama ne dagg ko.
Man fi ma toog nii damaa tiit. Man nii fi ma toog nii damay bañ suba ma xëy sax dig woo ma.
Dama ne Kaliphone dagg ko.
Ah,
Saa yoo déggee ñu ne Ablaye Ndiaye dee na ca xeex ba, soo may taf boole ci vidéo bii, dama la ko ñaan.
oh déet waay, bu jegg foofu nag.
Parce que man nekkuma ca gannaaw Farba deful APSO. Farba nee naa ko woowuñu sa doom, woowuñu sa jabar, woowuñu sa rakk, woowuñu sa mag, woowuñu kenn. Ousmane Sonko mi defalul woon dara waa Ziguinchor. Doomam génnul, rakkam génnul, jabaram génnul, mbokkam génnul. Yow waxuñu la nga def appel à insurrection. Ñun ñi nga doon jariñ ñoo génn. Tey jii xam nga ne ñun defuñu collecte de fonds boo xam ne dañuy victimiser wu. Tey jii rek dañ ne Farba Ngom dañ laa libéré, bu ñu jox dërëm. Ñun ñoo lancé benn cagnotte ne képp koo xam ne Haalpulaar nga, jàppale ñu ci xeex bi ñuy xeexi. Haalpulaar yi rek tey jii jot nañoo yónnee ci démb 3 heures du matin, ñu yeewu envoyé leen ko. Balaa 16 heures yónnee nañ ñu 20 millions.
Ah,
20 millions.
ci dajale mbokk yi pour seen ndox bu sedd yeeg.
Même pël yi nekk Mali, pël yi nekk Guinée Bissau, pël yi nekk Burkina, pël yi nekk Sénégal ak pël yi nekk yëpp,
Mbaadu dañuy rallier, mbaadu dañuy ñëw.
pël yi jaay, pël yi jaay.
Ginnaaw buñ la digtalee li nga xam ne moom la waa ji wax ci live Kaliphone muy lu doy waar, parce que kii nag moom dañoo war a teel a jóg ci ay mbiram, parce que yu mel nii rek ñuy bay bayal lu si ëpp mooy yee yenn fitna yi, parce que Ousmane Sonko nag lu ko waaye mën a waxal musta wax affaire xeet, moom sax da ko daan wax naan Macky Sall dafiy jéem a indi affaire xeet, mais ñun buñ ko nangu di ko wax waa Casamance. Mais tey jii kii lii muy wax nii nekk na loo xamante ne nii dafa mel ni Sénégal amul justice wala dara, parce que tellement nit day wax lu gën a ndaw lii ñu lay woo, mais kii lii mu wax dafa rëy trop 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 trop, kenn waru koo mën a bàyyi nag cim réew muy circuler, parce que tellement lii muy wax am na ñoo xam dañ koy dégg, am na ñoo xamante ne nii boo waxee seen xeetu xeet rek dañuy yaakaar dañ leen di xeeb, parce que nit ñi bokkuñu yem. Fi ñu toll nii nekk na loo xamante ne nii lu doy waar la. Sénégal affaire xeet amu fi, lii affaire politique la. Lu ngeen doon def waa kër Ousmane Sonko la, ñoom it tey ñu jekku di leen ko def. Loolu mooy dëgg, nañ waxante dëgg. Affaire yi mooy da ngeen doon def lu leen neex di ko teg ci kaw Ousmane Sonko te dara du ci dëgg. Tey jii nag ñoom ñu jekku liñ leen di teg dëgg la wala du dëgg, après justice mooy àtte. Mais li ñu xam daal mooy fi ñu toll nii mbirum politique la ak mbirum politicien. Léegi nag nañ ko yemale ci loolu te bañ see dugal benn xeet. Képp ku ci engagé wu ci comme politique. Ousmane Sonko ay waa Pastef la doon woo ñi ñuy manifesté wu, ñoo police yi duñ si góobe gar ko. Yow mii nag di woote wool wax APR, képp ku bokk APR, parce que nag bul fàtte ne Fuuta googu ñi fa wooteel Pastef bëri na, doon ko yéen ko gañe, mais bëri na ñoo xamante ne nii kii di Ousmane Sonko la ñu wooteel te ñooñu tey ji duñ la wuy ci xeex bi. Kon wool sa waa Pastef, waa Waa kër Macky Sall ñi nga xamante ni mooy waa APR ñu génn jàppronté ak ki nga xam ni ngay waa kër kii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Boobaa ku man sa morom duma, te yaakaar naa lii tooy ci yéen lay jóge. État kenn du xeex ak moom. Ousmane Sonko mii doon ko def fa mu mujjee kenn ku ne xam na ko, dañ koo duma, ñi ëpp ci moom ñu ray leen, ñi ñu yóbbu leen ci kaso bi, mu nekk lu doy waar. Kon tey jii nag nekk na loo xamante ne nii moom non nañ xoolaat bu baax a baax a baax baax li nga xamante ne nii moom la ñuy def, parce que tamit nag Sénégal moom kenn mënut continuer comme nii rek chaque jour comme nii moom mënut a ne te mënut a continuer. Mu nekk loo xamante ne nii nag fi ñu toll nii way politique yi war nañoo xoolaat seen communication gi ñuy waxee ak dama am fit gi ñuy jaay. Kaso bi ñu leen di yóbbu dafa mel dafa sedd ci ñoom quoi, ba dañuy xidin di wax lu leen neex, lu leen neex la ñuy wax. Te kat billaahi bu marche amoon moom mii di wax doo fa gis. Média yi daal moom mën nañ faa toog di wax lu leen neex, génn nit ñi ñiy dee dee, seen doom du ci dee, kenn dara du ci dee. Comme ni ñu koy waxee rek, problème mu Ousmane Sonko bi fi amoon, mosoo gis politicien bu siiw boo xam ne xam nga ko mu dee ci wala mu lool ci amul, parce que doo leen gis ñoom ñëpp ngay gis muy ay El Malick Ndiaye, ay Bassirou Diomaye Faye mii nii tey jii, ñooñu ñëpp tey amut kenn koo xam ne mas ngaa gis benn marche ñu jiite ko nekk ci kanam, amut amut du dugg ci seeni oto war a dem fenn ñu aaye leen ñu dëpp. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Tey jii nag nañ bàyyi doomi jàmbur yi ñuy génn. Sénégal moom fi ñu toll nii soxla nañ leneen lu dul ne ñuy génn ci mbedd di xeex wala leneen. Fi ñu toll nii kenn ku nekk da nga war a xool li nga xam mooy sa avenir nga nekk ci. Loolu mooy dëgg. Mais lii di am moom wax dëgg Yàlla ñi ngi xaar ki nga xam ne mooy procureur mu daal ci wax ak ki nga xamante ne lii moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye buñ dénk réew mi, parce que tellement affaire de haine bii nii di continuer ci réew mi nekk na loo xam ne waratut a nekk. Dañoo war a booloo xol yi, ñëpp nekk ci jàmm, ñu continuer liggéey li nga xam ne mooy Sénégal di suñu réew. Dafa jot ñu liggéey Sénégal, jot na sëkk sëkk pour ñu liggéey ko, mais affaire de haine bi moom mën naa ñàkk trop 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 trop. Di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager. Fii la lépp di leeree seen chaîne bi di 16 Buzz. Dinañ fi waxtaane lépp loo xam wàllu politique.